الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, dikk ak yéen ci seen waxtaanu tarbiyatul islam bi ñu leen baaxoo defal altine bu ne ci kattan Yàlla. Suñu waxtaanu tey ñu ci wàllu tarbiya, ñu ngi ko jëmale ci doomu aadama bi wala nekk koo xamee ni ginnaaw bu ko Yàlla maye am xel, mu jëfandikoo am xelam bu baax a baax a baax, nekk nit koo xam ni ku yewu la. Ndax xam ngeen ni suñu Borom tabaaraka wa taala dafay bëgg ab jullit boo xam ni day yeewu ginnaaw boo xam ne am na am xel, jëfandikoo xelam bu baax a baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni alkayisu man daana nafsahu wa amila lima baada al mawt. Nee na ab jullit bu yeewu moo di ki nga xamee ni dafay xeex ak bakkanam ba not ko, waaye di jëfal bakkanam loo xam ne dana ko jëriñ ginnaaw bu faatoo. Te xam ngeen ni suñ boroom bi muy wax boroom xel yi ci boppam lay waxal. Kon nit war naa góorgóorlu ba jëfandikoo xelam ci gën gaa rafeti anam. Bu ñu seetee mbindum Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu, dana wax ni: farixtu bi anni kayisun bi intibaayihi wa inni rayyaanun bi asfamiyaahi. Wax na ko ci midaadi xasida googu, mu ni man de dama bég lool ndax inni kayisun nan ku muus la, ku yewwu la ci yee gi nga xamee ni suñ borom ci boppam daf ma yee. Neem màndi nag ci gën gaa méngati ay ndoxam, ci gën gaa neex ay ndoxam. Kon su ko defee nit ki maandu waaye ànd ak xewute day lu am solo lool. Bu ñu waxee yeewute nag mooy ngay jëfandikoo sa xel ba bañ a yem ak baahima. Nga xam ni yéefar yi sax am na ci ñoo xam ni yeewu ci boppam moo tax ñu mucc ci ak dee ak alkane koo xam ne nara na leen a dal ci kéefar. Am na benn njiital xare ci yéefar yi ñu koy wax Xurmuzaan. Xurmuzaan moomu ci mboolem réew yi nga xamee ni dañoo weddi woon yonent bi alayhi salaatu salaam, maanaa lu mel ni ki ñi aju woon ci Furs ak ñi nga xam ne dañoo aju woon ci wàllu Rome mbaa Rome, te moo di ñi nga xamee ni dañoo weddoon yonent bi alayhi salaatu salaam di ay yéefar. Xurmuzaan moomu nag dafa bokkoon ci ñi nga xam ne dañoo sës ca buur yi nga xamee ni dañoo weddi woon diine lislaam, doon lool jullit yi di leen faagaagal. Fa jamono bi nga xamee ni Seydina Omar ibnul Xattaab nekk na ci xilaafa gi, ñi nga xam ne dañoo deman xare, bi ñu jàppee Urumsaan mu nekkan ponkal moo xamee ni ku reen jëmm la woon, waaye bi ñu ko jàppee dañ ni kii daal duñ ko def dara lu may dañ koy indi ci Omar ibnul Xattaab. Moom nag ni mu gisee woon seen buur yooyu nga xam ne boo ñëwee ci buur bi mooy dox sa diggante ak moom, te moom sax dana daan buur bi lu mat 5 mètre ci amul kenn kuy agsi ci moom lu may lu nga am digal, ndax fu ñu tegan seen bopp ak lu ñu defee woon ni moom lañu ci lu ñu ko wan ay jaam képp lañu wan. Loolu taxal na nag moom bi ñu ko nee nag yow ci boppam dañ lay yóbbu ci kilifa jullit yi nga xam ne moom buurub jullit daal la ko mën a jàppe, ku jafee gis lay doon, mu dal di ànd ak ñoom ñu jiital ko. Bi Yàlla dogalee ñu dikk di seet Seydina Omar, ñu ngi ko fekk mu tëdd ci kennuk jàkka yi masalan di nelaw, ñu bañ koo yee. Biñ ko ne kee mooy Seydina Omar, fekk mi ngi sol yére buur yooyu. Waaw, Waaye bi nga xamee ni Seydina Omar ci boppam yeewu na, ñu ne ko dañ la andi ku ñu wax Urmuzaan, mu mere ko nag, fekk am na ñu mu àndaloon. Bi Yàlla dogalee nag mu yeew, ñu ko indi nañ la Urmuzaan, yàq goo xam ne daan ko yàq ci lislaam, di ko yàq ci diine. Waaye bi ñu nee Urmuzaan kee mooy Seydina Omar, moom mënu ko woon a gëm, ndax kooku daraja ji ko Yàlla may ba noppi muy woyoflu bay tëdd fee. Waaye ndekete boo ragalee Yàlla, fu la neex mën nga faa tëdd, fu la neex mën nga faa fanaan. Bi nga xam ne andil nañ ko Seydina Omar, mu jàpp ni dañ koy rey, moom Urmuzaan mu jëfandikoo foofu xel, mu ni Seydina Omar: Dama bëgg rek ngeen dimbali ma, ndax xam na yërmande ji nga xam ne ab jullit am na ko, ngeen may ma ndox ma naan te ngeen bañ maa rey ba ma naan ba noppi. Seydina Omar ni ko: Li fee ngay naan ndox mi, kenn du la rey. Ñu indil ko benn kaasu ndox. Bi ñu ko joxee kaasu ndox, mu jëmale ko ci gémmiñam ba yàgg, kaasu ndox bi dal di rot. Bi mu rotee, Seydina Omar ni ko: Kon de yow, ginnaaw naanu ndox mi, dañu lay rey. Mënu ko: Ah déet, yow kat jox nga ma kóolute bu may wan ni man ci boppam yow doo ma rey, te man kenn du ma rey fii. Mu ne ko: Lu tax nga wax loolu? Mu ne ko: Yow dama la wax ni la li feeg may naan ndox mi, dimbali leen ma, bu leen ma rey. Yow yaa wax ci sa làmmiñ ni yow kenn du la rey li feeg naan loo ndox mi. Léegi nag mën naanuma ndox mi, ndax yéen jullit lépp lu ngeen wax ci boppam di ngeen ko def. Waaw. Seydina Omar ne ko: Man maa la jox kóolute. Waaye fekk booba Seydina Anas ma nga ca, daal la koy wax ni ko: Ah, yaa amiral muminin, wax na dëgg de, mucculoo nga ko de. Mu ne ko: Lu tax nga wax ko? Mu ne ko: Yaa ko ni li feeg naanoo ndox mi ba bi ngay naan ndox mi daal kenn du la rey ci naanu ndox mi. Waaw, te ab jullit lu mu wax ci boppam daf koy def. Mu ne ko: Wax nga dëgg de. Mu gis ni kon ab jullit lu mu wax rek da ko war a def. Waaye booba bu fekkan rey nañ ko, dana ne: Ah, ndekete jullit yi rek dañuy wax, waaye li ñuy wax bokkul ak li nga xam ni moom la ñuy fos. Kon loolu ñu ngi ciy dégg mooy jullit ci boppam du fenn, lépp lu muy wax su meree ak su bégee day dëppoo ak dëgg. Nga xam ni Urmuzaan ab yéefar la woon, ku soxoroon la. Loolu ci boppam moo tax reyuñu ko, ba wax na ni lii mooy diine yi dëgg, diine yoo xam ne ni kenn du ci kafe naka su dul noonu, te soo meree ak soo merul lépp loo wax dëgg lay doon. Kon naa dugg ci diine ji nga xam ne wax nañu loolu ci boppam moo tax nit kooku dugg ci diine islaam. Loolu nekk jàngale bu mag boo xam ne kon ab jullit nekk te dëgg-dëgg lan la yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax jullit dana nay? Mu ni mën naa nay. Ñu ne ko ndax dana ragal? Mu ni mën naa ragal. Ñu ne ko ndax jullit dana fen? Mu ni jullit du fen. Ñu ne ko ndax jullit dana wor? Mu ni jullit ci boppam du wor. Kon jullit dëgg mooy kuy jëfandikoo xelam ci lépp loo xam ni dëgg lay doon. Ngir jëfandikoo sa xel rek, am na benn saxaabi bu ñuy wax Huzayfatul Yamaani, mooy ki nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo xamoon naafiq yi nga xamee ni dañoo àndan ak moom ci di julli, di woor, di xare yi, te fekk dëgg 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 ay naafiq lañu. Suñu borom xamalan ko nag ni ko: wa mimman xawlakum min al a'rabi munafiquuna wa min ahli almadinati maradu ala nifaaqi laa taalamuhum nahnu naalamuhum sa nu'adibu marratayni. Mu ne ko am na ñoo xam ne si dañ laa wër ci biir Madina ak ñi nekk ci biir Madina ay naafeq yoo xam ne yow xamoo leen, waaye man Yàlla ci boppam xam naa leen. Waaye teewul nag yonent bi alayhi salaam, Yàlla amuñu mu ko ci xamaloon. Mu woo nag Uzayfatul Yamaani moomu, xamal ko nag naafeq yooyee. Ba mu ko xamalee nag, nga xam ni Seydina Omar sax daf ko doon laaj ni ko ndax ca ñi yonent bi lim ndax ay naafeq la ñu, ndax ca laa bokk? Mu ne ko yow de bokkoo ci. Nga xam ne bi fi yonent bi sallam jógee, képp koo xam ni dafa faatu, bu fekkee Uzayfa demul ci jullee ga rek, maanaa Seydina Omar du dem, ndax day jàpp ni kon kooko naafeq la. Kon ndekete nit ki boo ko gisee muy wor, maa nga gis ko ci wax lu dul dëgg ak àdduna ci boppam jaral ko li nga xam ne jaral na ko ay fen, jaral na ko wax lu dul dëgg, jaral na ko ndax mbokkum jullitam. Am na ñoo xam ne boo xamee ni kii kat lii mooy jikkoom, daanaka bu faatoo duñ dem ci jullee ga. Lu tax? Ndax xam na ni kooko ci boppam du neex a ràmm. Waaw, nit bu fekkee dafay wor ngir lislaam, mbaa muy wor ci diine, mbaa muy fen loo xam ne su kafee day fen, su meree day fen, ngeen baal ma ci baat bi.
Kooku jikkoy naafiq la. Moo tax Seydina Omar bu masaa xam ni kim naafiq la rek ci boppam du ko jullee. Gis nga Abdullah ibn Ubay am naafiq la woon, waaye bi mu faatoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yërmandeem bëgg caa dem jullee ko, Seydina Omar dafa jàpp ci mbubbam ni ko naafiq bi nga xamee ni lu bari daf ko daan xeex ci lislaam, di gàllankoor jullit yi, di leen wax lu dul dëgg, di leen nax, di leen weddiloo ci biir, te fekk li muy wax ci diine gëmu ko, doo dem ci julli ga mukk. Mu ne ko Omar bàyyil ma dem julli ko. Fekk nag am na doomam joo xam ne ab julli la, muy Abdoulaye. Waaye bi nga xamee ni yonent bi dogoon na ngir dem jullee ko rek, alxuraan dafa daal di wàcc ànd ak Seydina Omar, waaw, ni ko wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabrihi. Mu ne ko képp ku faatooti ci ñoom rek bul taxaw ci ak tàddam di ko jullee, te bu faatoo bul dem ci xabru ci boppam di ko ñaanal. Nga xam ni ngëmuk Seydina Omar ak xelam mu sell mu rafet moo tax mu wax yonant bi ak laabiram, waaye suñu borom dikk ànd ak Seydina Omar ibnul Xattaab. Bokk na tam ci xel mu rafet nit ki nekk koo xam ne ku woyof toy lay doon, nga xam ne lu sa daraja rëy rëy du tee ci boppam da ngay woyof, da ngay woyof ala kulli xaalin. Yonent bi alayhi salaatu salaam bi muy gën mi def lépp dafa woyofan, ba wax nañ ni am na benn bis mu gis jëmm joo xam ni dafa yor mbaam. Li may nettali nag benn muy yonent bi mbaa muy kenn ci saaba yi di Seydina Omar, waaye daal xisa bi moom rossi na. Mu gis benn xele mu yor mbaam, mun ko léegi dama bëgg nga yóbbaale ma togg. Togg moo di yow mi yor mbaam mi mbaa fos wi yaa koy togg féetale ko ci ginnaaw. Li ma jàpp sax mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bi nga xamee ne loolu ci boppam am na, xele bi daal di, bi mu xamee ni kii moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu daal di kontaan ni ko ah, ku mel ni man su yoree mbaam ab yonent ni ko kaay togg ma kay, léegi kaay war ci kanam, su ko defee man ma war ci ginnaaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko déedéet, yow yaa moom sa mbaam te yow yaa may togg, te xam ngay féete kanam moo dàq féete ginnaaw, kon man naka laay féete ci kanam fi gën a neex ginnaaw boo xam ne yow danga may togg, kon kay duma man di war ci sa mbaam, lu may du daal dangaa nangu li nga xam ne moom laa la wax. Nga xam ni xele bi daal di nangu ngir toroxlu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu daal di nangu mu togg ko, mu féete ginnaaw mu féete kanam. Kenn ku ne xam ne loolu yonent bi day jàngale ak woyof ak toroxlu ak xam le nit ki lu darajaam rëy rëy rëy, dangaa war a mokk, dangaa war a wàcce sa bopp ngir jëmmi suñu boroom. Xam ngeen ni wax ni képp koo xam ne dangaa toroxlu ngir Yàlla, Yàlla ci boppam dana la yëkkati. Da ngay gis koo xam ni jëlale naa yenn oto yi sax jomb nañ cee dugg, waxuma laa nag di dugg ci ab saret bay war mbaam, waaye ki nga xam ne moo gën ci bindee fi Yàlla yi moom allah kulli xaalin mën na war mbaam ngir toroxlu ak wàcce boppam. Am na benn bis ak benn saxaabi boo xam ne dañoo ànd ñu togg mbaam mi, waaw, nga xam ne moom bu nekkee ci kanam, bu demee ba yàgg moom muy nekk ci ginnaaw, ñuy ay ayloo, waaw, su ma juumul Saad lay doon mun xays. Bi nga xamee ni dem nañ ba ab tuuram jot, mun ko kaay ci kanam, waaw yéen kaay war ma sant la, ndax man naa booba mbaam mi mënut a togg ñaari nit. Ñuy dem di dem di ba yàgg mu ne ko wàccal, naa wàcc nga war, mu bañ, mu ne ko nag ala kulli xaalin damay wàcc nga war, ma dox topp ci sa ginnaaw, waaw. Waaye loolu lépp day wone xel mu set moo xamee ni yonent bi alayhi salaam am na ko, ndax xel ci boppam bu amee day rey seytaane, rey ak rëy, rey kiñaan, rey mën a diw ak nii laa toll. Moo tax sëriñ bi bi muy tàgg yonent bi sax mu ne aqali kulli man aqali kulli man aqala, képp ku xel rek moo la ëpp am xel, moo la gën a rafet am xel. Ndekete am xel bu rafetee borom day nangoo toroxlu ngir jëm Yàlla te du doyadal boppam nag, waaw, te du doyadal boppam, waaye lépp lu muy def ca xel moomee rek ak wàcc googee rek da koy def ngir jëmmi suñu borom. Bokk na ci xel mu set mi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam ci borom amoon na ko. Benn bis mu ànd ak gaañi ci ak toroxloom, Ñii ñu jàpp benn gàtt rendi ko, ñii ni dañ koy fees, ñii ni dañ koy lakk. Yonent bi ne ko naa taxani. Ñu ne ko déedéet yaa Rasulullaah, toogal. Mu ne déedéet. Kon ay mbooloo bu ñu àndee kenn ku ci nekk daa am lu mu war a jëf, waaye nangu rek ñu koy jëfal moom ci boppam mu toog sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee moom sallallahu alayhi wa sallam, Usayfa moomu mas na ko yónni ci jamono boo xam ni benn xare Ahzaab bi mu amee, Abu Sufyaan ànd ak mbooloo ma ñu dàq leen ñu daw. Waaye gis na ni ay yéefar suñu daweet dañuy wutiwaat doole, wutiwaat am wàllu. Ba nga xamee ne dem nañ ci guddi gu tar googu nag ak sedd bi ak lëndamaay bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal di yónni Usayfa ñu ko demal nga diglu ma seeni xibaar, dugg ndànk ci seen biir. Loolu tam dagan na, maanaam ab jullit buy xeex ak bu yéefar mu fexe ba am koo xam, ndax dañ ni xeex moom warante la, te jullit boo xam ne si bu waree yéefar yi day tax jullit yi gañe leen, loola bu boobaa ci boppam day dagan. Moo tax yonent bi ni ko na nga yoole ko ndànk dugg ci seen biir ca buñ la xàmmee, su ko defee nga xam yan pexe ci boppam lan jëmee ci jullit yi. Waaye nag boo demee bu rey kenn. Usayfa nee na bu ma toppaloo ndigalu yonent bi, man bi ma demee rek man na maa rey Abu Sufyaan, ndax booba bu ma fettaan rek day jëm ci digg biir bi. Waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma xamaloon ni ma bu rey kenn. Mais bi nga xamee dugg naa ci seen biir, Abu Sufyaan ku yeewu la, daa daal di wax ni na kenn ku ci nekk jàpp ci sa loxol moroom, laaj ni ko kii kana bam la ni mën a diw, ndax bala kenn di dugg suñu biir di ñu rax daal. Waaw, mel ni am na lu mu bëgg ñu waxtaane ko te bëggul kenn dégg ko. Usayfa nag ku yeewu la, bu ma nekkan di ragal mbaa muy yox yoxi mbaa muy daw di génn mën nañ koo jàpp. Waaye Usayfa ne ba ma dégg ma wax loolu rek, waa ji nekk sama wet man wala maa kenn laaj, dama dal ni tëy loxoom ni ko yow a kan, yow a kan? Mu ni mën a diw. Mu ne ah, damaa foog ni sax danga ñoo rax. Gis nga, kon xel mu set moo ko may loolu ba mu mën a jëfandikoo xelam, mu xam la ñuy xibaar ci jëmale ko ci jullit ba, mu di ko wax ko yonent bi. Moo tax yonent bi nag xam ne xel mu sell la saxaaba bi yor, moo tax mu daan ko dénk ci boppam ay secret. Moo tax buñ ko masaa laaj ni ko ñan ñooy naafeq yi, muy leen du ma feeñal secret yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax bokk na ci xel mu set, sa mbokkum jullit lépp loo xam si dala ko xibaar te waxloowu la ko, nga bañ koo wax. Alal jëw yoo xam ne dala koo dénk te lekkloowu la ko, nga bañ koo lekk. Bokk na ci warum xel mu sell, foo nekk nga bañ faa nekk sa sikkas moroom te xool sa sikkas bopp, sa sikkas bopp. Loolu bokk na ci xel bi nga xam ni ab jullit da ko war di jëfandikoo waxtu jot ak saa su nekk. Xel mu set, wax nañ ni ci jamonoy dawlatul abbasiya, maanaam muy Mu'tasim mbaa kenn ci buur yooyu, benn waay boo xam ne dafa doon aji màkk, daal di fob xaalisam bu bari def ko ci mbuus mbaa ak kees, dem ba ci garabu fuddan, mu daal di gas ba ca reen ya, daal di ko fay suul, denc ko nag, bëgg su jógee ca aj ga dem fa nga xam ni fa la ko dencoon mu jël ko. Mag ñi daal nañ def loolu, suñu dikkee xàmmee garab gi ak wet gi nga xam ne ni fi la ñuy denc seen biir, gas ko fa suul, mu dikkee loola mooy nekk seen xamtukaay. Waa ji bi mu jógee Màkka mu dellu nag ca garab ga, fekk ñu gas reen ya ba jël mbuus ma. Mu daal di ko wax benn xaritam, mu ne ko nañ dem ci xaadi bi, ki nga xam ne mooy aji àtte ji daal. Mu ne ko ah, man ginnaaw man baa koy def, kenn nekku fan, Yàlla moo doon sama seere ak garab ga, loolu xaadi bi àttekat bi da cee man dara. Mun ko nañ dem rek, moom Yàlla may na ko xel mu set wicc ci àtte daal. Mu daal di dem wax ko ko ni ko man de bi may dem Màkka damaa amoon sama menn mbuus moo xam ne dama ko suulan ci garabu fuddan, gas ca reen ya ba mu xóot ma denc ko fa, waaye damaa dikk fekk ñu jël ko te xaw ma ko ko jël. Mun ko baax na, demal nga diglu ma. Ñu toog tuuti rek ay fan, buur bi daal di woote ni ah, man de dafa am tawat yoo xam ne daal dafa xew, te tawat jooju dara mënu koo saafara ci liñ ma xamal loolu reenu fuddan. Xam na ay képp koo xam ne nag ah fexe nga ba tawat jooju nga saafara ci nit daal, ndax bari na lool ci jamono bi, dees na la neexal. Waaye nag xam-xam bu leer laa bëgg, ku ci am xam-xam Bu leer ci xam-xamu fuddan. Benn waaye daal di jóg ni man de am na koo xam ni tawat jooju daf koo daloon, waaye ci reenu fuddan laa ko saafara ba wér na péng. Xaadi bi ni ko ah, loolu de man duma ci mën a sukkandiku, danga may indi ay firnde yu leer nañ. Mun ko ah, baax na, danga may wax garabu fuddan gan nga ko jële. Mun ko boobu ma boolee kenn de dinaa dem ba won ko garab ga. Xaadi bi dal koy boole ak jenn jëmm, mu dem ba ca garab ga, mu ko garab gii laa jële reen bi nga xamee ni ci laa faje ki nga xamee tawat na tawat jooju. Ñu laaj ki nga xam ne moo dencoon mbuus ma, mu ne ko ci fuddan sàngam laa ko dénkan, muy garabu fuddan goo nga xam ne ci la waa ji gase reen ba faj nee na kii mu wax. Xaali bi ne ko yow mii yaa sàcc mbuusum waa ji, ndax yaa fa dem yaa gas reen ya. Gis nga kon am xel ci la ko jàppe. Loolu li ko may mooy jëfandikoo am xelam. Kon suñu borom wax di alxuraan ni fa'tabiru yaa ulil albaab, kon nit war na di xalaat. Kon su ko defee nit ki daal na rafetal xelam ngir jëmi suñu borom. Xel mu rafet daal mooy tax bu sama borom di lim ñu baax ña boole la ca, te xel mu rafet dana tax a baax. Kon neen Yàlla may xel mu rafet te jub ba bu ñu lim ñu baax ñu boole ñu ca. Xel nag bu gàttee boroom ab dof képp lay doon. Ni Yàlla defal tawfiq, defal leen ko ki leen doon defal waxtaan wi ci seen mbokk Ibrahima Khalil Niang. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.